Daaru Mbàkke Couture, sëñ Seexuna Jaañ nekk ci route marché Ngiraneen bi di ñaw lu mucc ayib. Gaaw leen ngeen seeti ko, def seeni commande ngir ñu waajal Korite gi ñu jëm. Waaye nag ñoo ngi ànd ak waa Xelcom Métallique, waa kër sëñ Saaliw, sëñ Basiru ñu ngi nekk ci route Daaru Rahman bi. Doo jeexalee miiru ko sëñ Seex bi ci koñ bu mujj ba, moo poste courant bi ñoo jàkkaarloo. Doon fa demee neen leen liggéeyal lépp loo leen bëgg ci wàllum weñ, rawatina arminium. Te doon fa demee di ngeen ko am ci njëg yu mucc ayib. Waa Xelcom Métallique Daaru Mbàkke Couture ñoo leen di may seen waxtaanu koor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي الوالي. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokk jullit li, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu nuyu bi gën a matale waaye gën a jotale, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru màgg bu tedd ñu ne, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu Borom yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, yal na Yàlla nangul ñu mboolem xeetu jaamu Yàlla guñ ci def, yal na Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko. Lépp loo xam ne tamit lu baaxul la, yal na Yàlla suñu Borom dimbali ñu ci ba ñu bañ ko def ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci site internet bi ñuy wax Kawsara Fall TV. Ñu di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare mboolem mbokk yëpp, di ñaan suñu Borom dafa leen tawfiq, waaye dafa leen taysiir, waaye dafa leen saxandu daare ni. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul aam li tariqatil muridiyya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahu llahu taala wa raa. Di ñaan suñu Borom sàmm ko, ñaan suñu Borom wéral ko te guddal ay aw fanam, te wéral ay cëram, ba li mu yéene lépp yéene ko liggéeyal maamam Cheikhul Xadim, suñu Borom defal ko da ko njortam ci barke Sëriñ Tuubaa, te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njaboot ak Sëriñ Tuubaa ak yëpp. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi mbokkal réew mi yëpp, ñoo ngi ko ñaanal ñoom it, ndax seenu yàgg fi njariñ rek la. Di ñaan suñu Borom def ci réew mi jàmm, waaye def ko ci àdduna bi yëpp. Di ñaan suñu Borom ñi nga xam ne daaw koor gi fekkoon na leen fi te ren suñu Borom dogal fekku leen fi, di ñaan suñu Borom mu yërëm leen te jéggal leen te yóbbu leen ci àjjana gën kawe, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di fas yéene ñëw ak yéen ci seen naafila ak guddi fukkeel ga ak ñaar, te ñu koy jële ci téere Sëriñ Souhaïbou boobu ñuy wax Xuratul Ayni, di téere bu am solo. Kon naafila guddi fukkeel ak ñaar, Sëriñ Souhaïbou nee na képp ko julli 10 rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróom benn yoon, nee na koo def de dees na ko ca wutal ca aljanna 8000 soxna, te dees na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furxaan, te it dees na ko ca jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni duusi géej gi. Te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bis pencee dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi aljanna te dees ko xisaab. Kon moom it naafil gu am solo la goo xam ne gàtt na lool, waaye li mu làmboo ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. Kon ñu baamwaat ko, guddi fukkeel ga ak ñaar, 10 rakka ak 10 rakka la. Rakka bu ci ne dañ cee jàng Faatixa benn yoon, xul huwallaahu ahad juróom benn yoon. Kon yan Yàlla suñu Borom defal ñu wér ak fan gudd lool. Di ñaan suñu Borom koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Di ñaan suñu Borom mu nangul ñu mboolem luñ ci def. Di ñaan suñu Borom mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi yëpp, di ñaan suñu Borom defal leen jàmm te def ko ci àdduna bi yëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Kon in uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Couture Xelcom Métallique, waa kër Sëñ Saliou ñoo leen doon may seen émission waxtaanu koor.